Ceeb, diwlin ak yooyu.
Dugaloo ci 53 milliards.
Waaw, 53 milliards, menthe fraîche sax da koo mën a kii subventionné. Mais au moins nangul nañ leen ko, nañ leen marqué rek. L'essentiel daal, fii ba 2029 bu ñu ci eggee, ñu évaluer leen rek ku ci nekk.
Ak seen jiw bopp.
Waaw, ñu évaluer leen ne leen yéen kat, note yaa ngi ni, professeurs yi toog càmbar ko. Yéen bi ñu leen falee, bis sàngam lañ leen jox réew mi, bisu tey ji lañ leen évaluer, xool leen. Yéen mën nañ leen dolli, da ngeen reculer réew mi wala da ngeen avancer loo réew mi, lu ci mën a am. Ñoom daal temps baa ngi dem. Lépp lu ñu def nag dinañ leen ko marqueel. Wàññi nañ tey, nu mu tudd sax, wàññi nañ carburant, wàññi nañ gaz la ñu marqué wàññet. Waaye noonu la ma seen wàññi bi, li ma ci jaaxal ñoom, li gaz bi jar rek lañ wax, waxuñ ñaata lañ ci teggi, nanguwuñ ko wax. Maanaam seen communication yépp dañ naan la gaz bi lii lay jar, lii lay jar, lii lay jar. Mais fi ma toog damay posé sama bopp question: mais ñaata ngeen ci wàññi? Da ngeen ko ci waroon boole nag.
Gaz bi 3 dërëm lañ ci wàññi.
Waaw, non, man dañ koy war di siiwal ñoom quand même. Ñoom laa wax ñu koy siiwal.
Wàññi 3 dërëm.
Waaw, maanaam nga ne gaz bi wàññi naa ci 3 dërëm, litre essence bi wàññi naa ci 14, bii wàññi naa ci, maanaam yi ma ci bari ma gis 14 lañ ci wàññi, su ma juumul. Damay bañ a juum ci chiffre, 14 bu ne lañ wàññi ci gasoil bi ak essence bi. Kii bi nee na 3 dërëm, 3 dërëm, wax dëgg Yàlla, xanaa ku ci am doom bu ndaw bu toll ne awa bu ndaw rek nga yóbbaale ko tàngal booy dem, xanaa loolu lañ la koy jox. Kenn du la ko wecc quand même, 3 dërëm.
C'est ça aussi.
Kenn du la ko wecc, mais nañ leen ko nangul. Léegi wàññi nañ juróom ay 3 dërëm, wàññi nañ 14, yooyu yëpp dajaleel nañ leen ko, wàññi la. Nañ leen ko marqué nag, donte ñi fi jóge woon moom, ñoom dañ daan wàññi lu am solo, wax dëgg Yàlla. Waaw, léegi nag dëkk bi am na pétrole, am na gaz, yaa ngi exploité pétrole, exploité gaz. Très sincèrement nag, carburant bi mënoon na jar sax, du dee dee waroon na jar 800. Wax dëgg Yàlla, bi gën a wàcc. Mais mënuma comprendre 900. Xam nga man li ma amul oto moo tax 900 litre, man maa pour man litre essence xaajul àgg foofu. Ma di 990.
990 la doon. Ñaar dërëm moo ci manqué woon?
1000 francs lañ.
Waaw, man loolu man Yàlla xam na ni ñii bi ñu wàññi laa ko yëg.
Waaw, parce que dañoo jox weccet bi.
Ñii bi ñu wàññi laa ko yëg, bi ñu wàññee laay doo xam ne man essence loolu lay jar.
Dee nañ bu yàgg.
90 yi.
Léegi ba tey 900 yi, maanaam 900 yi ci boppam sax da waroon wàññeeku. Maanaam booy wàññi doo ko fekk 900, bàyyi ko 900. Maanaam mënoo ko fekk 900 nangam ba bu ko bàyyi 900. Loolu seex tamit mënut a nekk wàññi. Da ngay ñëw, waaw. Léegi boo ko fekkee 900, sooy wàññi kay da nga koy indi 800, ñu xam ne wàññi nga.
Maam yokku ba la ñu wàññiwaat.
Waaw.
Yokku ba la ñu wàññiwaat.
Man mënumaa gis luy jar 900 ba tey 900, mais da ngay indi au moins, ñaan nañ Jomaay yow indi ko 800 sax. Au moins ñoo xam ne jógee na 900, léegi 800 lay jar. Mais léegi buñ nee la essence lu muy jar, da nga naan 900. Lan la doon jar bu njëkk? 900. 900 la taxaw ba léegi. Lan lañ ci teggi? Ñu ne 14. Ah, sant nañ ko Yàlla nag, au moins dinañ ci.
Loo si am jël.
Parce que merci beaucoup Idrissa.
Li ma jot a wax mooy Sénégal li ñu doon xaar ci régime bi, ñun régime bi fi jóge yëpp dañoo dund ak ñoom ay wàññi, ça n'a rien changé ci suñu dund. Au contraire, daf ñu fekkoon ci niveau SMIC boo xam ne si ni boo amaan 10 000 di nga ci mën dara, mais tey boo amee 100 000 francs mënulu la dara.
Mais réew mi moo egg, mais réew mi lañ impo ci.
Li ma bëgg a wax mooy léegi ñun ci ñun ñiy xëy di dundee journée 15 000 francs mooy li gën a néew. Te boo calculer 15 000 francs, 3 000 francs ngay, 4 000 francs ngay def transport aller retour, 2 000 2 000, yendoo 1000 francs yi pour yow li ngay lekk, bàyyi sa kër dépense 5 000 wala 6 000, boo àggee jënd courant 3 000 francs ci journée bi, sa 15 000 francs naaw la. Un mois ça fait 450 000. Ci ko amee, ci ko amul salaire u 250 000, kooku lan lay dundee? Fayagul location, épargnegul, dencagul. Loolu laay invité nos autorités ñu xool sénégalais yi li ñuy dépenser ak lu ñuy dundee, seen niveau de vie tolloowul. Contraste la. Yaa ngi may jaay benn dund boo xam ne, benn luxe boo xam ne aw ma ko, li ñuy sol, li ñuy dundee, transport ak lépp. Sénégal bi salaire am tollul foofu. Donc pour que ñu comprendre ñun Sénégal dañuy souffrir, il faut que autorités yi daal di toog def calcul, ñu xool salaire u Sénégal yi fan la toll, que privé que public, mais niveau de vie bi fan la toll. Bu fekkee ne si ne tey jii appartement boo jël lu mu tuuti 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 150 000 jëm 200 000, problème majeur yi pour régime bi war a résoudre loolu la. Mooy ay la yëwét location bi, salaire bi, lekk bi, naan bi, transport bi. Yii daf ci war a taxaw.
Loolu moom bu ko état defee mooy defar na lépp.
Mais loolu la ñuy xaar ci
Mais sur le comport, oui, ci
ab dërëm lañ bëgg. Ñii moom dafa mel ne dañoo ñëw Sénégal pour wut xaalis. Ñoom sóoraale wuñ Sénégalais yi, bàyyi wuñ leen xel. Dama ne Sénégalais bi mooy toog di bàyyi xel boppam, mais gouvernement wu Pastef bàyyi wuñ xel Sénégalais yi. Très sincèrement, amuñu ñoom yërmande. Man nag dinaa leen, dama leen di wax ne Ousmane, lu mu wax ci yow rek ci moom la ne. Toogoon na fi ne Macky Sall Ñàkk yërmandee tax taxes yi sax nanguwu ko teggi ci ceeb beeg yooyu, taxe douane yeeg yooyu. Xam nga doon na ko waxal. Tey moom bi mu ñëwee, li gën a pire, Ousmane Sonko dafa taxé ba taxé école yi, xale yi fa ñuy lekkee ci école ya.
Cantine scolaire.
Cantine scolaire sax daf ko taxé, maanaam dafa taxé ba taxé xale yu ndaw yi doog a juddu, ba taxé seeni oto, oto yi nga xam ne moo leen di yóbbu, di leen transporter. Kooku fu mu yam? Xale bu juddu, xale bi nga xam ne moom amagul bàkkaar, ba de taxé ñu double fois, maanaam daf ñëw doublé. C'est-à-dire salaire bi da ngay fay impôt, salaire bi nga fayaat ci wéef impôt, salaire bi nga ñëwaat fayaat ci 1%. Maanaam gouvernement bi, Bamba, ni ma la mën a waxal ci banlieue ba nga dëkk, mooy bu làmb ji tasee, ñooñu nga gis ñu yori jaasit naan indi.
Bu ak c'est bëri.
Simon.
Simon, gouvernement Simon la moom. Ku ñu romb ne la jox ma li, jox ma, jox ma at indi. Xol yow nit ki nan nga koy fayee ko triple impôt?
Bu ma jox exemple yi de.
Ah, triple impôt nga koy fayee ko nit.
Man yaa ma yóbbule ba ma yàggee ba léegi.
Ah, triple impôt, mais loolu c'est trop quand même. Yow lépp nga bëgg a taxé, maanaam yow bàyyi woo dara.
Mooli mooli.
Te xoolal taxe bi moo maanaam salaire bi, yow boo ko xoolee da nga cee fay impôt, fay impôt, fay impôt ba bëgg a dee. Yow léegi sa doom bi nga xam ne moom majeuragul, amagul benn responsabilité, ñu ngi lay koy fayloo impôt. Li nga koy fayal école, da nga ciy jël impôt. École bi day mujjee yokk impôt bi. Te maanaam tàgguwuñ la, yëgaluñ la, maanaam loolu bu dul addu kalpe lu mu doon? Addu kalpe la quand même, nañ ko wax rek.
Mais beneen mais.
Il faut ñu organiser passation moom Bougane, parce que Bougane gouvernement addu kalpe la wax. Moom nag ñëw na détrôné na ko, nee na ko Simol na Bougane def passation.
Non, mais li wax ni dafay yéeme, parce que wax na ba jël exemple suñu gox yi dëkk muy banlieue bi. Mais wax na dëgg loolu aussi moom, gis nga Abdou ngeen ni muy communiquer, gis nga Simol danger la si banlieue ba, parce que boo yi nga xamante ne dañuy simol, lu ñu bu ñu rombee loo yor ñu nangu sa loxo.
Bamba, dama doon nekk Rëbës, des fois ma gis ay booy ne lu ñu leen toppee, ñu ne ñun agressé. Ma ne leen gouvernement bi leen fi indi moom, li mu leen di reproché mu ngi koy def, parce que mu ngi agressé nit ñi di nangu seen xaalis. Par force. Maanaam man da ngay dem ba jënd, dañ naan la da ngay teg 1% yi sama grand Omar Faye, da ngay wax ñu la 1%. Ay milliards la nag. Man li ma jaaxal réew mi, ñun li nit ñi fay impôt di mu bare ak nit ñi yokk impôt bi, te réew mënoo gis xaalis.
Boole si ak li ñuy am ni mu néewee.
Waaw.
Ak li ñuy am ni mu néewee.
Te maanaam xaalis mënoo te bare xoolal.
C'est-à-dire li ñuy am amuñu dara.
nga baal ma foofu. Yow xoolal président, régime président Diomaye, waruñu woon problème xaalis. Tas nga CDC.
Demal.
Tas ka ca des. Ana budget ba?
Conseil économique.
Conseil économique 16, conseil économique, social et environnemental.
Tas nga ñaar yëpp.
Waaw, ak au collectivité
Maanaam CDC au conseil nga des ak au conseil économique. Tas nga ñaar yëpp. Ana xaalis ba fa doon dem? Kon da nga ko économiser.
Milliards.
Xam nga économiser nga ko d'abord.
Si loolu la ñu waxoon. Si loolu la ñu waxoon.
Fayoo bourse maire yi, kon économiser ko. Bourse maire yi ñaata la woon année bi yëpp? Année bi yëpp.
23 ak 17, yaa ngi ci 40 milliards.
Waaw, est-ce que demutoon yokkoon nañ ko 35 000, 35 000?
Waaw, yokkoon.
500 000 familles, demoon na 60 milliards presque.
Bourse familiale yi.
Bourse familiale yi.
Waaw.
Jël nga ko, kon yow économiser nga ko. Aide à la presse con kii nga ko. Convention presse bi mu liggéeyoon yëpp fayoo ko, mais kon yow war nga yor xaalis.
Étudiants yi di xaar seen bourse.
Ñooñu moom duñ daal. Ah, kon yow war nga yore xaalis. Loolu moo ma jaaxal.
Foofu ngeeru ab waa ji wax na fa lu garaaw.
Non, xam nga.
Ci étudiants yi.
Non, foofu xam nga waa ji